Ginnaaw bi loolu kon ñu dem ci opposition wala bokk li Badio ñëw nañ ci, ñu ñëw ci gannaaw sortie Madiambal Diagne bi ca télé ba la nga xam ne moom mooy Sen TV. Xam naa dañuy déglu kàddu yi mu yëkkati gannaaw ba la ñuy ñëw ci tontul waa Cour des comptes.
Li ko yoroon mooy la chambre des affaires budgétaires et financières. Kooku 12 personnes ñoo fa nekk. 12 personnes yi nekk chambre des affaires financières, xam nga ñan lañu? Ay magistrats yu Cour des comptes lañ. Mais rapport Cour des comptes dañ koy adopté en chambre réunie. Mooy yeneen chambre Cour des comptes yëpp boo leen di xool lim ba ëpp na 50 ba 60 personnes. Defe naa nag lu 12 personnes di càmbar jox ko 60 personnes ak ña nga xam ne compétence yi wuute nañu, ñu càmbar ko bokk ci àndandoo mooy gën a jox dëya ak dayo. Mais defuñu loolu. Pourquoi defuñu loolu? Te pourtant Cour des comptes am na ñu réclamer les chambres réunies sur ce rapport là ñu bañ ko. Pourquoi ñu koy bañ?
Quand même.
Dañ ko doon def yeneen rapport.
Absolument.
Defuñu ko ci rapport bi.
Moo jaaxal ñëpp.
Kon loolu nag wax dëgg Yàlla dafay nekk ak salfaañe ga nga xam ne day tey xel. Kon bu fekkoon chambre des affaires financières et budgétaires et financières defoon na rapport am indi ko aux chambres réunies, Cour des comptes statué ci loolu, joxe un rapport final, doon na calmer ñu bari. Mais aussi bu Cour des comptes defee chambre même bu deful lam matalu lam doon def, bu ko bu deful nam daan defee, defewu ko ni bii yoon, te mu jàppoon di que Cour des comptes chaque fois bu génnee rapport day def conférence de presse, jox presse bi rapport bi, commentel ko boppam. Mu tey rapport Cour des comptes, premier rapport génn, Cour des comptes war prévoir doon conférence de presse, defu ko, annulé ko, bàyyi gouvernement bi communiqué.
Quand même.
Lan mooy sabab bi?
Moo jaaxal ñëpp.
Lan? Parce que est-ce que Cour des comptes ragalul woon communiqué wax lu neexul gouvernement bi? Dafa bàyyi gouvernement bu communiqué.
Surtout ci jamono yooyu.
Du responsabilité donc Cour des comptes. Loolu aussi di beneen rëq-rëq. Troisième rëq-rëq, c'est après le xew.
Mooy.
Cour des comptes rendre rapport am, chambre bi nga xam ne moo ko rendre, gouvernement bi jël benn magistrat bu nekk ci chambre boobu, nommé ko directeur général du budget. Ci semaine bi ci topp ci rapport boobu ou bien ñaari semaine di ci topp, am na ñu ni est-ce que c'est pas une récompense? Gaw ma.
Mi ngi noonu ma jàmbul la mu jàmb jëm ba mu ko jàmbee ba pare nag Cour des comptes mi def enquête boobu ba jébbal ko procureur, yëkkati nañ ay kàddu Alaaji Mouhamadou Diouf.
À mon avis, parce que ñun bu ñu sañoon rapport bu ñu génn rek mu am intéressé population yi, ñu débattre si rapport bi. Nag day rapport boo xam ne day doog a am, ñun ñoo ko war a def, ñu def ko. Maanaam gouvernement bi dafa def benn rapport jébbal ñu ko, ñun ñu càmbar rapport bi ñu gouvernement bi jox. Bokkul ak bu cour bi jógoon dem si soo coobare boppam dem ne day auditer ministère des finances. Vraiment distinction boobu tamit il faudrait que ñu maîtriser ko. Ñun rapport lañ jox, ñu auditer rapport. Ah, wuute na ak ñu jógoon ne dañuy auditer par exemple direction des impôts et domaines wala leneen. Bi ñu ko defee, ñun auditer nañu ko, def nañu ay recommandations, def nañu aussi ay demandes yoo xam ne yëpp pour améliorer yorinu alalu réew mi la. Bon, lu ne am na si. Dañuy comparer rapport définitif sax bi xam ne ak rapport provisoire bi, naan xoola am na changement fii, xoola li ñu bind fii uute nag. Non, da ngay comparer rapport définitif ak rapport définitif, mais doo jël provisoire. Provisoire ndaka yoon wi waxee ni tur di ko tur wi waxee mooy lu xam ne dañ ko génne pour jot réponse administration yi nga xam ne ñoom la ñu cité si biir rapport. Buñ ko jotee, bu fekkee ne réponse yi doy nañu, ñu dugal ko. Bu fekkee ne doyuñu, dañuy maintenir ñun constatation yi ñu defoon. Li muy laaj mooy lan? Mooy Cour des comptes dafa war a gën a communiquer, parce que aussi le danger qu'il y a, boo communiqué wul, ñeneen mën nañ ko def à votre place. Voilà, rapport bi nag c'est tout à fait normal mu jur coow. Ñun ça ne nous gêne pas mu jur coow. Quand la cour fait un rapport, la cour instruit à charge et à décharge. Quand il y a un rapport, il peut y avoir des faits. Maintenant, le financier ne tient pas le pénal en l'état, tout comme le pénal ne tient pas le financier en l'état. Parce que quand même, le judiciaire va mener ses enquêtes selon ses procédures, selon son timing. Tout.
Mi ngi noonu Assane, ginnaaw ba nag ba Cour des comptes defee ab liggéeyam ba pare jébbal ko procureur, ñoom foofu lañ mën a yem. Joxe nañ liggéey ba, waaye daal jàpp naa ne Madiambal Diagne moom la mu doon wax ak def yëpp daal, liñ ci mën a jàpp daal mooy ñi doon def liggéey bi ñoo wax, mooy ki jiite Cour des comptes.
Kii moo jiite Cour des comptes. Moom dafa retraité wala retraité gut?
C'est quoi retraité?
Day laaj.
Looy laaj?
Dafa retraité.
Léegi loo bëgg ci xibaar boobu?
Xam ba xam rek.
Waaw, léegi dinaa la gëstu loolu.
Ok.
Waaw.
Madiambal Diagne ab journaliste la. Gëstu na, waaye it wax dëgg Yàlla wax na, teg na ci code waaye waxam.
Teg na ko ci code.
Waaw. Cour des comptes nag la ma leen waxoon rek, buñ defee seen liggéey ba noppi jébbal ko ñi ñu war a jéggal, amuñu pour nekk fi dañu expliquer waat, ndax bu fekkee dem nañ ba ñuy expliquer ñun liñ bëgg a dégg carrément duñ ñu ko mën a expliquer. Te buñ de tàmbalee lee defuñu lii duñ nuru leneen. Li leen waroon def nañ ko, nañu bàyyi explication yi, ndax explication yi taxul luy war a leer leer.
Ah.
Waaw.
Mais Assane, toog nga fi ba taay dara lëndëm nga leeral ko.
Moo non, waaye bokkut. Cour des comptes li ñuy wax def nañ suñu liggéey. Bu ñu demee bay leeral nañ tëkk kayit yi passe 1 ba 20, passe 1 ba 20 ñu leeral ñu passe 1 ba mu àgg, passe 2 leeral ñu ko ba mu leer. Bu dee mënuñu ko, nañ ko liggéey jox ko nañ ko war a jox te noppi.
Waaw, mais dañ ko liggéey ba pare, ay nit yor seen làmmiñ.
Waaw, loolu ñoom la. Nañ wax ba tas.
Waaw, mais li liggéey liggéey bu rafet.
Waaw.
Nga jaar fee di
mais lii taxut ñuy wax, bàyyi wax ji.
Waaw, mais loolu.
Non, ñun daanaka man kii li mu wax ni jëlewuma si dara.
Yow?
Waaw.
Pourquoi jëlewoo ci dara?
Dama see jëlewul dara rek, ma si jëlewoon dara damay jële dara, dama teg ma téye ko, mais jëlewuma ci dara.
Waaw.
Man wax ji mu bàyyee woon ko mu ma gënal mu wax ko.
Ayca.
Kon nañu def seen liggéey waa Cour des comptes. Man maa ngi leen di doog a xam si nguur gi, nguur yi fi am yépp musuma xam, musuma leen a gis. Man pour moom ay nit ñu xam ne dañuy liggéey seen liggéey, jàpp seen bopp, bañ leen di jaawale ak ay machine.
Machine.
Waaw, xam nga am na loo xam ne day am. Doo Waaw.
Assane nag en tant que le meilleur chroniqueur. Cour des comptes ay nit yu existé la ñu ne di liggéey.
Xam naa loolu.
Ñuy fala ko folli di changé.
Non, xam naa loolu samay bu, mais dafa am loo xam ne dafay nëbb ba nga naan lii est-ce que machine la wala nit la. Xam nga léeg-léeg nga woote benn opérateur ki lay wuyu tak ak ni mu lay wuyoo, ni mu gaa affaire yooyu, da nga naan waaye lii lan la, nan lañ ko defee. Maam kumpa jooju di nekk si yow day tax lu bari doo ko man. Mais boo demee ba loolu doon kumpa, ndekete waa ji nga xam ne Cour des comptes ak ni mu ñànge, yéene bokk oto si tata bi ngeen wàccee.
Cour des comptes dafa ñàng.
Non, tur bee ñàng si man.
Ñàngul, non, Cour des comptes.
Cour des comptes.
Dafa ñàng ci ñuy jubadi.
Non, dafa ñàng.
Mais yow ñàngut ci yow.
Non, ñàng na.
Ci kan?
Tur bee ñàng man.
Mais warut a ñàng ci yow, Assane.
Non, dama ko tegoon lu garaaw, ndekete lu garaawut.
Ah.
Garaawut. Gaa yi nekk di communiquer, man waa ji mi communiquer, man waa ji.
Waa ji nga koy wax.
Ah, moo génn di ma gis ko. Ba mu génn gut kay man ñeme ma ko woon. Am ni ñeme naa ko, maa ngi koy siyaare bu baax, di ñaanal jàmm, joxe hélas.
Ñeme nga loo xamul nag de.
Ñeme naa ko de. Waaw, li ma leen tegoon du ko. Maa yaakaaroon man ñen ñañ tasee noonu fee place de l'Obélisque, hélas dugg seen biir di fa toog ak ñoom. Foofu laa leen classé woon.
Waaw, ñoom ñoo jiite ñooñu. Cour des comptes am na ay magistrat de.
Ah, man daal wax dëgg Yàlla.
Te magistrat moom xam nga du ko ndaw ci réew mi. Magistrat. Assane, Cour des comptes ay magistrat lañ.
Cour des comptes daal sa waay.
Duñu ay nit yu simple nii nii nii.
Nañ ko delloo xam nekkoon rek daal, buñ nekk di génn di weranteeg ñun daal, lii werante yi ñuy def nañ ko bàyyi.
Assane, lii werante nga ko def.
Ñaata yoon ñu ngi génn naan non ki li mu wax ne li jëru ko, lu ñu weranteeg ñun. Ku si def lu mu wërta def, nañ liggéey seen liggéey, joxe, jàpp seen bopp. Kuñ si war a woo nañ la woo nga dem.
Mais war nañoo communiquer ñoom.
Déedéet, communiqué bi du dul leer, du dul àgg.
Ah.
Wóor na Yàlla du leer. Du leer de, nañ bàyyi werante bi.
Du leer ci yow.
Nañ maandu si ñun. Nañ ñu bañ ñu ratatati ba bëgg dee. Ku si wax lu du yoon ñu yóbbu la si yoon. Waaye jërul ñu ñuy leeralal ndax du leer.
Ci yow.
Si kenn joxe hélas.
Waaye Madiambal moom mu ne code yi mu teg leer na. Madiambal moom code yi mu teg leer na nga ne.
Ah waaw, Madiambal journaliste la, bu ko neexee wax.
Non, da nga ne yow da nga ne code yi mu teg leer na.
Ah, mën naa am rek.
Assane, waxuma ay mën naa am, waaye dama ne.
Déet, mën naa am leer na ndax sana journaliste la, xanaa ñi mu toog di wax lu leerul donte daana ko def.
Waaw, booy jëmatee kër jàmbur nag boroo sàcc ay si ngomam. Njóogu Madiambal da jàmbati na. Mais Cour des comptes génn nañ leeral. Assane nag Maam Paate nee na waruñoo leeral, nañ liggéey joxe, wala bu ko mën da ñàkk nañ jël commencé ci page 1 ba page 80 wala fa mu yam.
Waaw.
Liir lépp wax ko Sénégalais yi.
Leeral ñu lépp.
Ndax seen communication bi dafa mënoon a ñàkk wala?
Waaw, xam nga parensaay, xam nga li Assane wax, doo mën a xarab lépp. Da ngay xam ni parensaay communication, xam nga Assane dafa wax wax ju am solo joo xam ni jàpp naa ni nit ñi war nañ ci bàyyi xel ci wàllu communiquer. Parce que gis nga li Assane expliqué nii ne Cour des comptes dafa am lu mu leen tegoon. Xam nga Assane bi mu gisee procureur ba xam xaritu procureur, ci la jàpp procureur ne ko ah kon yéen ay nit ngeen ñuy jënd mboq.
Waaw.
Yaa ngi fàttaliku.
Waaw.
C'est que loolu Assane di wax noonu du loo xam ni da nga ko war a ree rek nga bàyyi. Mais dafa am ci ay nit ñoo xam ni maanaam bu ñuy dégg tur wi.
Day ñàng.
Bu ñuy dégg tur wi mën na tax sax ñuy moytu, waaye jàpp ñu ni lii procureur mën naa wàcc fii ñëw di jënd mboq ba naan ko Assane na nga def.
Waaw, dëgg la.
Assane loolu problème am problème la nekk.
Pour moom procureur du wax.
Yéen léegi yéen a ngi jënd mboq nii di lekk mboq.
Waaw, Pour moom procureur du lekk mboq.
Yaa ngi dégg? Maanaam li mu wax noonu loo ci foofu bi muy wax, bi muy dégg Cour des comptes, maanaam foofu la nekkoon. Maanaam déggoo ko saa yu la waxee, saa yu tegee ku nekk Cour des comptes danaan la ah kon ñoom ñoo nekk nii.
Waaw.
Maanaam léegi le fait que mu gis la, maanaam xam nga tey jii gis nga am na ci ay nit ñoo xam ne li tax ñuy jaamu sunu borom, maanaam dañ koo gisul.
Da leen di xeeb. Waaw.
Yaa ngi dégg?
Oui.
Waaye bu Yàlla waaye kon mi ngi nii, kon ki ma Yàlla.
Waaw.
Maanaam après loolu la ñuy wax. Est-ce que comprendre nga li ma la wax? Maanaam ci ay nit la. Léegi nag dafa am ci bànqaas yoo xam ni xam nga bu demee ba loolu nga am lu ko am. Ñu jekki-jekki ñu ne ñi ngi communiquer. Maanaam day indi benn mbir moo xamante ni bi da koy indi. Moo tax jàpp naa ni li Assane wax. Pareen saay xam nga moom laa la doon wax l'autre jour ne la xaalis bi ñuy fay bor di tudd ay milliards, gars yi dañ ñoo ñàkkal fayda milliards. Ba milliards ñàkk fayda ci sunu nopp. Ba bu ñee la 40 milliards amul problème. Sénégal dafa waroon a dajale li muy fay bor ci at mi, li ñu Macky Sall waaye ji bor, dajale ko, filmer ko, def ko ci ay camion. Ne lii lépp alal la joo xamante ni bi bor la bu ñuy fay te Macky Sall la ko fi ba. Gis nga bu boobaa Sénégal yi dinañ ne ah, parce que le fait que ñu leen di wax ay milliards, peut-être ñenn ñi dinañ xam. Mais am na ñoo xamante ni bi jàppee wuñ yëf yi dara. Assane mii ci ñooñu la. Milliards yi muy dégg pour moom du tus. Boo déggee moom pour moom bor bi ay caaxaan la, fay ñu bor dañ ñuy baal. Ñooñ nag dañoo war a xam. Da nga war a communiquer ak ñoom neneen ngir ñu comprendre yëf yi.
Li xew way.
Madiambal nag li wax dara leeru ci est-ce que la ko teg. Foog naag yooyu. Est-ce que du lii, est-ce que du lii, est-ce que du lii. Maanaam dara leeru ci. Maanaam li mu wax dara moo ci leeru. Mais lan mooy jubluwaayu lii muy wax def?
Li jubluwaay bi.
Xam nga du wax ji moo am solo. Maanaam soxla wut a wax lu am solo ak lu amut ki. Li mu soxla mooy li muy def dafa am lu mu ci jublu.
Moom
Ci jamono jiñ toll nii. Maanaam xam nga bu Cour des comptes pare ñu def li ñu war a def yëpp nga xam ni yëf yi attaque ci war a des. Maanaam jëf moo war a des. Mu dugal wax pour nit ñi ne di wax. Parce que feek ñi nga wax rek duñ jëf. Yaa ngi dégg? Wax jooju nag la bëgg a indi. Man Madiambal pour man ku ñëw di dox benn mission la. Pour orienter le débat ñu nekk ci yeneeni mbir. Moo tax bu ñu ñëwee Madiambal wax na, Cour des comptes tontu na, loolu war sa ne. Man jàpp naa ni waaw. Parce que ma wax la leen son yi bu gis nga dëgg dafa am ñoo xam ne ci pénc mi. Yaa ngi dégg? Même bu ñu waxut dëgg-dëgg la ci askan wi. Am na ñoo xam ne ci pénc mi.
Waaw.
Même bu ñu waxee dëgg du dëgg ci pénc mi.
Waaw.
Léegi nag da ngay peese natt nit ki kiy wax mooy kan. Comprendre nga? Léegi yow nga mën a ignorer yenn façon communication yi parce que da ngay xam ni am na koo xam ni pour mu daj dara pour gëmloo nit ñi ay waxam. Jël guddi jël ñay dugal ko ci bën bënu bu soo ko gën a yomb. Parce que manqué nañ crédibilité boo xamante ni bi nit ñi mënatuñ leen a gëm.
Madiambal mi bind téere.
Waaw, mais c'est que dama ne personnage mais damaa bëgg rek wax dans le cadre général, maanaam ëmb ci lépp.
Waaw, xam na waaw, Mais Madiambal lañ teg fii.
Dama la bëgg a wax ne waaw, mais dama la bëgg a wax ne la.
Waaw.
Loolu nag état war na ko xam, war na xam ni am na ñoo xam ni même bu ñu waxoon dëgg du dëgg.
Jëruñoo tontu.
Li sunu borom wax ci kii ne même bu ñu waxee dëgg waxuñu dëgg. Defe naa ci gis seetkat yi.
Waaw.
Mais même bu ñu waxee dëgg waxuñu dëgg. Loolu ngay utiliser ci ñenn ñi. Am na ñoo xam ni même bu ñu waxee dëgg waxuñu dëgg.
Waaw, dëgg la.
Comprendre.
Waaw, parce que yéeféer bi ñu waxee xaalu amanna bi wala nusrika bi rabbina ahadan, Yàlla dañu ko waxuñu dëgg. Dañu ko ñun gëm nañ la te duñu la bokkaale, Yàlla ni ko waxuñu dëgg de. Waaw, moom la ñu wax yonent bi.
Voilà, c'est que loolu nag il suffit que état bi xàmmee nit ñooñu. Donc am na ñoo xam ne duñ ci perdre de temps. Te donc bu ñu waxee, parce que tey jii le fait que mbir mi di am solo, tey jii Madiambal wax lii kese amut solo, mais le fait que ñu indi Cour des comptes ñu wax ni mi ngi weddi, looloo tax wax ji di xaw a am solo. Comprendre nga? Mais ay wax yi Madiambal képp amut solo ci pénc mi.
Est-ce que Cour gi njëkkuñu ko wax sax moom.
D'accord.
Est-ce que Cour des comptes njëkkuñu ko wax ndax moom biig la wax?
Moom biig la wax.
Waaw, Sen TV
Waaw, kon xam naa peut-être kon niñ ko defee kon peut-être Cour des comptes moo njëkk a ñëw di leeral.
D'accord.
Voilà, donc en tout cas lu mu ci mën a doon daal, am na ñoo xam ne moom ci pénc bi moom jaruñu tontu. Waaw, parce que ñooñu moom sacrifié nañ.
D'accord.
Seen bopp ba pare.
D'accord.
Donc que nit mënatu leen a gëm.
Macha Allah.
Kon seen wax ci mbedd mi xam naa.
Même bu ñu waxee dëgg, waxuñu dëgg.